Waa kay, am na mbokk muy laaj ci wàlluk safaak witar, ne léegi-léegi day koy ne naa xaar ba guddi mu soog ko julli, waaye léegi-léegi mu biddanti. Waaw, dañ ko wax ne ko bu biddantee rek suba safaak witar moom defu ko fay. Wala xasee rëcc rëcc na la deesu ko fay. Xam naa kon li ci gën rek mooy bu julletee gee ba noppi rek, bu jullee li muy naafila, julli safaak witar, su yeewaatee ci guddi gi lu mu bëgg a naafila mu naafila ko, waaye du jar muy baamuwaat safaak witar gi. Waaw, daa mel ni mi ngi laaj tamit bu fekkee ñaar rakkay fajar yi da ko raw. Waaw, ñaar rakkay fajar bu la rawee moom mën nga koo julli bu jant bi fenkee, mën nga koo julli ba fi, mën nga koo fay ba fi ak tisbaar, ba fi ak tisbaar mën nga fay ñaar rakkay fajar. Wallahu taala alam.